Yàlla jox la ko. Jarul dem ci ma Sàmba, jarul dem ci ma Demba, jarul dara. Bokk na ci nag yi tax na ñaan nangu, boo amee del saraxe, del jéggalu, ndax ki am lu kiy ñaan lu bari su amee lu tuuti nay joxe. Kon del saraxe ndax Yàlla jox la. Loolu mooy première bi. Kon ismullahi al azam mi ngi noonu. Beneen bi ñëw na ci beneen hadis, Buraydatu bnu Xusayb nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg na benn waaye ne allahumma inni asaluka anni ashhadu, wala bi anni, bu la neex, allahumma inni asaluka bi anni ashhadu annaka anta allahu la ilaha illa anta al ahadu samadu alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Boobu tam ci la bokk. Buraydatu bnu Xusayb nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg na benn waay mi ngi naan allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta allahu la ilaha illa anta al ahadu samadu alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Rek yonent bi ne laqad sa'alta Allaha bil ismi alladi ida su'ila bihi a'ta wa ida du'iya bihi ajab. Rawahu Abu Dawud wa saxahahu al Albani. Buraydatu bnu Xusayb moom it nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dégg benn waay buy ñaan. Waa ji wax ni allahumma inni as'aluka anni ashhadu annaka anta allahu la ilaha illa anta al ahadu samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yonent bi ne ko wallahi ñaan nga Yàlla ci turam bi nga xam ne ku ko ci naan mu jox la, ku ko ci laaj mu jox la. Abu Daawud. Yow mi bëgg soxna dee ko def, yow mi bëgg jabar dee ko def. Bi ñu naafila ba pare am na benn waay bu ma wax ne ma dugg naa ci juróomu jigéen, ku ma dugg ba yaakaar rek mu tas, ku ma dugg ba yaakaar rek mu yàqu. Ñaan baa ngi noonu mbokk yi, nañ leen ko jël, nañ leen jël ñaan bi incha allah, bu kenn jaaxle. Ba gis nga jullit li bon ci moom mooy ragal, mais lépp loo bëgg bunt bi yaa ngi jàkkaarloog moom. Kon mbokk yi, ismullahi al azam mooy yii ma la wax. Bul toog fenn ñu lay nax naan la bàyyi diw moo yore ismullahi azam. Tur Yàlla junniy tur la, benn bi benn bi kenn xamu ko ku dul ñu ko Yàlla jox, xawaasu naas. Déedéet, ismullahi azam mi ngi nii. Kan moo ko wax? Muhammadun Rasulullah. Kan moo ko wax? Ki Yàlla yónni te du waxee bànneexu bakkan. Kon nag ñun ñëpp suñ soxla ba yaa ngi jàng alxuraan, da ngaa bëgg a mokkal, da ngaa bëgg a tari, même boo bëggee tari at mii del bëri ismullahi azam. Bu soobee Yàlla, Yàlla dana daas sa xel jox la. Kon nag mokkal leen ñaan yi.